Ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk.
Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bu ngeen gisee nu nekk ci biir waxtu wi jot, ma ne nañu teg noddu gi. Ku ne xam na ne nodd bu daanoo jullee fa sës du dëgg, waaye barab bi ak ni mu demee, ndéem wax dafa baax, jëf baax, yéene itam dafa baax. Loolu moo tax bu ñuy jëmalee noddu gi fii te kenn mënut a jóg julli fii itam, da ngay dawal yéene. Te ki mooy jàngale asalaamatu wal afiyatu tëtta wala daani fi dunya wal axira. Paix ak sérénité s'engendre, mais à partir de bonne intention, bonne parole et bonne action. Niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr. Loolu moo war a dëggal, jubal, leeral bu Hizbul Haq. Membre fondateur yaa ngi nii, Abou Abdoulaye Mohamed et cetera. Fi mu toll boo tuddee tur rek, ndax tur yëpp bokkul te ñëpp bokk. Waaye boo tuddee kenn muy Adama di góor, nga tudd kenn muy Hawa di jigéen. Soxnaa ngi nii, Maam Fatou baa ngi nii ci wetam, keneen ak keneen, sama doom yi, sama cupid yi. Waaw, da ngay dem ba nga xam ne booy wax comme annaasu muxtalifun, da ngay fexe ba ñëpp dégg. Bala may jàll dama leen di wax ci al imam Wally Seck. Moom moo téléphoné soxna, dégg annonce bi, moo njëkk a joxe kàddoom ak mouvement ak secrétaire am bële. Ba noppi yamul foofu di yónnee ay cadeau rek te yónnee gu ma ko dara. Bu ma dalee ci sa kaw nga xam ne ñëw na. Man bu ma ñëwee, waaye dama bëgg ngeen traduire jataay ak ni mu demee ak jox bi ñu ko jox parole ak li mu résumé intellectuellement. Loolu abu yéen intellectuels yi na ngeen ci def ay xalaat, c'est très important parce qu'il représente tous les grands hommes du pays. Moom ñoom la fi ñëpp la fi présenté. Jérôme xam naa ni dafa xaw a am contretemps parce que Jérôme waroon na fay ñëw parce que moo fa war a nekkal église di sama xarit Jérôme Diouf. Te damaa bëgg ñëpp nekk fi, damaa bëgg bu fi murid nekkee itam, Tijaan nekk fi, Xaadir nekk fi, Laayeen nekk fi, Ñaseen nekk fi, ñëpp nekk fi et cetera, parce que c'est la coalition du siècle. Ni ko Serigne Ousmane waxee léegi, sama doom yi, sama rakk yi, wax dëgg yàlla ñi yore sant yi ak ñi ko yorul, seen njàmbaar dafa fees, seen njàmbaar dafa fees. Dama naroon a jox kenn ci sama doom yi di doom yi sëñ Cheikh Abdou Faye pour mu wax au nom de l'ensemble des petits-fils de Mame Thierno Birahim. Ma xam ne bu leen Serigne Ousmane waxalee ñoom ñëpp mel na ni wax nañ. Xale yi def effort yi itam ci association yi ak mouvement yeeg parti yi nga xam ne participé nañ te duñ leen mën a gën a lim, ndax dafa am ay kilifa yoo xam ne am nañ intention wu participer, mais comme dañu ko improviser pare guñu pour ñëw, loolu tax du ñu mën leen mën a lim. Gis ngeen sama nijaay Mbaye Ngom Rijaal nii ci wetu imam, moom it famille bi yëpp la fi représenté. Dafa waroon a fanaani Thiès, tey la waroon dem Thiès, ma ne ko da ngay bàyyi ba jóge fii soog a dem, nde booba bu fi bàyyi woon sëñ Modou Ngom mel na ni mi ngi fi. Donc soxna jàmbaar la bay jim doon jéem a wax laa ñu jubul ci arab waaye laqati na Ah, jàmbaar la. Waaw, bayit boobu njëkk a wax ci bisi dimanche mooy azhaba rabbi li siwaayal xaasirin waxaat li ko ni surura shakirin. Bayit bi mu wax ci rajab mooy yaa mutaalliquna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Loolu dina soxla wax ma waxal ko arab, ma solidarité waxal ko arab. Bu ko defee ndax pullo bi jàng ci bu demee pullo bee gis ngeen, wallahi jàmm ak li dul jàmm ci xol rek la. Yéen ñii wër leen a féete ginnaaw, yéen ñee may seen Maam Moor, sëriñ Am, sëriñ Bas, seen kii, yéen wër leen a féete kii ji, maanaam yéen a ngi foofu waaye yéen a ngi fii, ndax maa yéen yéenay mag te li ngeen daj. Waaw, yéen waa Touba TV ko maanaam Moustapha am na ne ca gannaaw li ngeen daj, yéen li ngeen di daj lépp maa ngi koy xam. Am nag moom ku ma xam ne xam nga ko rek ma yónnee la cant ci moom. Wax naa ko Maam Mor, ñu wax ko sëñ Moustapha, wax ko sëñ Jili. Donc ku ma tudd rek ci yéen tudd naa ñëpp. Ngeen ziareel ma al Mbakki yu Ahmad, waaw, mi nga xam ni sirru ba nekk ci moom man maa koy génne, secret maa koy génne téye ko parce que dama ko soxla, dama koy dem, dafa bokk ci piliers yi nga xamante ne bii moom laay ñooy samay cëslaay pour def sama liggéey. La coalition du siècle. Xaw ma déglu ngeen audio bi ma joxoon, joxe woon ñu koy teg. Dafa am lu ko tax a jóg, du pour ay parti politique rek, daayira yeeg ñépp ci bokk, réew mi ak bitim réew. Wax naa Cheikh Gana Misra ni ko li féete ci daayira yi moom la ñu ko féetalee ak jànkati xasaay bi. Waaw, maanaam dañuy bëgg secteur bu nekk ñu am fa kuy coordonné. Li ko tax a jóg mooy jël majorité bi à l'Assemblée nationale. Su fekkee bëgg nañu ay réforme am laa wax kat, su fekkee bëgg nañ ay soppi am, tànn article yi nekk ci constitution bi yi nga xam ne day gàllankoor ku mel ni man ak ku mel ni yow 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 ba ni juróom yu bokkul. Dafa am article yoo xam ne daf ñuy gàllankoor. Article yooyu ñu jël ko teg fee, wane ni nit nit la, républicain républicain la, africain africain la, sénégalais sénégalais la, te guide religieux nit la, du moos du jënax. Bu ko defee déglu, xaw ma déglu ngeen ko ngeen, waaye dama ne woon nañ ko teg ci 18 minutes la. Maa ngi ku wax téléphone ma seen la. Waaw, c'est mënut a ñàkk sax parce que mën naa am sa xarit buy ñëw te seegul. Yërmande fu man di nekk bu jógewul ci ku tedd ki, yërmande ku tedd ki mooy gën a yaatu, mooy gën a durable. Loolu moo tax ñu bëgg yërmande ku tedd ki bi mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni mu waxee ne barakatul maahi hala yantasharat wa hasama kulliyati wa basharat, mu tasaaroo noonu fépp ak ci ñëpp, góor jigéen mag ndaw. Ku tedd ki booy bëgg lu baax di ko wut, di tànn jiit mbaa njiit lu mën a doon, ku tedd ki yoonam moo gën a gàtt. Boo bëggee dem ca Yàlla, ñi bëgg a dem ca Yàlla laa wax, waxuma man, ndax man egg naa fi ma jëmoon. Waaw, ndax boobu ne jaxantu nafsi fi sadi samadi, ku tedd ki bi mu waxee ne moom jël na boppam ak ñëppam dugal ci saatu samadu, xam nga maa ngi ci biir parce que ci ñëppam laa bokk. Man dama ko ñaan ne ko man maa samay bambiste may ñu dugg ci miimu Ahmadu. Booy dugg dugal, boo duggul duggoo. Nit lu muy nekk da koy ñeme. Man maa ngi ci biir miimu Ahmadoom. Moo fay fekk ak lépp. Lamine Sarr xam na ci dara. Maa soxna dañ ko doon jëw bi muy wax ak mbaaxam.
Noonu la ko ñoom Maama mais doxe ak Serigne Ousmane mi ak ñoom Sëñ Am. Mbaax rek am solo. Tey nag gis nga bu nit baaxee wala mbaax wax ko, waaye boo gisee leneen bu ko wax, ndax leneen loolee da nga caa am. Serigne Touba koy jàngale. Boo bëggee wax sikkus jàmbur, xoolal sa bos, concentré wu gis sa bos, bu ko defee doo ko wax. Boo gisee lu baax waxal, boo gisee lu ñaaw noppi. Ndax ku tedd ki li muy jàngale mooy boo gisee lu ñaaw jàppal ni forme bala, waaye fond ba baax na. Da ngay gis objet bu ñu koy nettoyé fekk mu fënd fënd ba ca kaw la rek, waaye boo nettoyé mu biiree. Su leen kii jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullah. Soxna si pël si dinañ la takkalaat caq bi yow. Loolu soxna laa koy sas. Waaw, man ku def lu baax ma wax ko, bu dox sama diggante ñoom, xoolal foo taxaw nga xam ni wax moom mii muy soxna Maam Fatou Mbacke Ba Mbala Ba Mbacke daf maa jëndal ci xaalis loo xam ni valeur bu ay millions la, xaalis bu mel nii ma def ko ca limousine ba def lu ca jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul en rajo may joxe limousine ba at yi jël xaalis ba defar lu waat ko def ko nii collier. Kon fu ma ko teg rek mi ngi may santal ku tedd, su ma waxul sama làmmiñ mu may santal ku tedd. Jamono fu nekk rek moom it mu cay jot, ndax moo ko defoon. Lu defu waxu nag lu ay di njàmbat. Man lu ma waay defar surtout lu jëm ci ku tedd amul nii dama koy wax, ndax malaayika yi koy mentionné. Et ñu ñëw nag ci coalition du siècle bi, Ablaye dem na bay avancé ci imam, maa ko bloqué. Waaw, parce que imam nag wax dëgg yàlla man maa ni coalition bi bu ñu koy wootee dans les premiers temps du am président. Pourquoi? Mooy intellectuel yi ñëw dañuy bari. Et sama ñee nga xam ni Samba Kara Ndiaye bu leen ko présenté moom, waaye professeur Sène xañ na ñëpp xamuñu ko, waaye daal moom laa mujj nommé coordonnateur parti de la vérité. Te à partir d'aujourd'hui parti bi day continuer liggéeyam, renforcer ay capacités ci commune yëpp. Madame Mbacke mii di Oumy Sall, ku ne xam ne liggéey ba mu def fële ca Baba Garage ba fi mu toll, ñoom mu niru xam nañ ko ba fi mu toll, doonul maire ba waaye moo topp ca maire ba, te xamewul liggéeyu diwaan ak liggéeyu parti bi moom it. Waaw, di ay jàmbaar. Xam nga bëgg moom sax di faral di tudd ay tur, waaye mënut a ñàkk. Sama doom yi ñoom benn ñoom Sofé ay ñoom Latifa ñoom ñëpp, waaw samay belle fille yooyu ñëpp daal wax dëgg yàlla su ma fi nekkee lim du ma wax li ma war a wax, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sang yi ak ñi nga xamante ni bii ñoo di seen mbokki taalibe. Ndax fi toll kat sëriñ nangam sëriñ bi daa mënta ñàkk rek familialement, waaye ñëpp dañoo jaay seen sëriñ jënd ko ak taalibe. Loolu ma nga tàmbalee ci sëriñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil. Ñu toll ki ñuy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ki ñuy wax sëriñ Omar moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, fi ñu toll ñoo leen fi nekkal, waaye seen xel ngi fi ak seen xol. Waaw, ki ñuy wax Cheikh Tall Dioum itam jël na engagement wu usine bi nga xamante ni bi dañu ko bëgg a def Chikori. Loolu waxaguma ci borom daaru ndax dañ ko waxtaanee ba noppi. Maawu Chikori bi ngeen doon dégg dañoo bëgg mu devenir usine boo xamante ni bii eau potable lay doon, eau minérale lay doon. Donc te loolu Cheikh Tall Dioum jël na engagement ni loolu dina ci taxaw. Bu ko defee loolu kon defe naa ni luy neex Chikori yoon yi la. Waaw.
Borom daaru nag mooy borom Chikori, man maay borom Touba Chikori. Waaw, ciseau la, ciseau la. Sama waxi démb mooy doon sama waxi tey, mooy doon bu ëllëg, mooy doon bu gannaaw ëllëg. Il a déjà fait quelque chose de très extraordinaire. Jàngal doomam yi lan moo di taalibe ak nañ la ñuy àndee généralu Bamba, jàngale ko nu ne. Serigne Ousmane baayam lañ daan gis fu yaa xafaar toog day taxaw tiim ko. Suñ Cheikh Awa Balla, Serigne Ousmane mos a toogandoo moom ci fauteuil, ndax kenn mos naa gis borom daaru mu toog ak man ci fauteuil. Mu ngoog fi toll nag mu nekk ci Chikori ci ak ngorom ak dignité ak doyloo. Waaw, loolu dañ ko war a wax tey, tey yàggatul léegi mu gën a leer, ndax foofu dama fa am lu ma fa yàgg digaate. Bi ma fa mujjee rek wax naa ko ko, nee naa ko fee la piste d'atterrissage ba, fee la aéroport bay nekk. Ku amu fit la ci li ma gëm. Nee naa ko fee dinaa fa wàcce ak avion pêche. Te Mariama Seye ngi may dégg mberi ma waxoon 77 ni ma man jigéen laa, xaw ma dara, waaye sama borom xamal na ma ne bi la Yàlla yi bind la bind nga war a doon sëriñ, war a doon buur. Loolu moo tax Ahmed Khalifa Niass ma jóge fii dem këram, mu indi benn trône ne ma toog ci, ma toog, mu indi benn mbalaan di ma ko laxas. Moom Ahmed waroon na fee teew, dafa am ngant. Ni ma ñi ngi naan Serigne Modou Kara ba ca kanam doo Serigne buur nga, nga xam ne mu may gàtt ngaal, man ma devenir le guide non seulement de la révolution pacifique mais le guide national. Ku defee ni dara jomb na ma, umpule nga ku tedd fi ma jaar. Soxnaa ngi nii, Bira Dieye, Mortale Dieye, Oumou Kara, Mame Marème Michel, juróom-ñaar avion bi ma ko tedd ki njëkk a yónnee, imperméable yi ñoo ko dindi à l'âge de 35 ans. Lu ma nettali rek ci cant laa ko teg. Waaw, Xadi Ndaw mi xam na ni mburoog soow ma gën a ceebu jën. Fu ma nekk indi ma mburoog soow, mu indi ceebu jën te sant ma ko. Ma ñëw Ablaye, ku tedd ci maa ngi moom mu may defal yooyu, dugalal ma oto ci avion, dugalal ma fas ci avion, ba dugalal ma ñetti mbaam ci avion, muy lu raar. Waaw, kon man nu ma sante nu ne warta jaaxal kenn. Moo tax bind naa ba bind woon la ndiku, ndax moom laa gis mu bind ni kafayte ni xëy ba maata jax jaxa mi na la yaat yi fa chekatu ba jaxa. Mouhamadou Abdoulaye mii di soog a ñëw daf ma ko waxoon bi ma ko jotee, fekk sëñ Modou Ngom laa ñu ko waxal. Yaa seen taxaw ma anamu, waaye pour même bu ngeen ñëwul woon, ah yaa seen ah yaa seen ni waaw, maanaam ñii ñoo ma xam ca ba may ndaw di football. Ñu laar laa woon sax, mënu ma woon a football gaa, waaye man sama baay daf maa tere woon football. Boobu ñëwaguma Thiès, li ma leen di wax léegi waxtu wi ci buntu kër gi lay nekk, te buntu kër gi benn entrée la am, te kër ga zinc la woon, doonagul woon mur. Te bi ma élèves yi sélectionné ba ma dem, su may ñëw fekk ci buntu kër bi lay jullee timis, te avant timis yi ñëw naa, te faaw ma fekk ci buntu kër bi. Il a fallu que ma taxaw ci koñ bi yër ba xam ni ngi ci buntu bi wala nekk. Bi nga xamante ne bii yër naa mu seen sama bopp, ma dellu, te leer na ko ni benn complice laa am, te foofu laa yéegee wàcc, muy mbel yaay sëñ bi daf may calculer. Ba ma demee yéeg seng bi, mu xotti ma fii ba léegi liggéey baa ngi fi.
Bi nga xamante ni bii deret jaa ngi car car yi, sama maam dem indi alcool di ma ci defal, wutal leen leen fu ñu toog. Sama maam di ma defal alcool bi ba ci yàgg ma sentir Serigne Ousmane, boo ko wanee ginnaaw buy ñëw odeur bi ngay sentir ndax jikki. Sama maam di ma defal alcool bi, ma sentir ni sëñ baa ngi ñëw. Mu ne ma Moodu doy na, fekk xam naa ni sëñ baa ngi ñëw, gisuma ko waaye xam naa ni muy ñëw. Mu ne ma Moodu doy na, ma ne ko doyul, dooleel. Muy def ba bouteille bi jeex, sëñ bi ñëw ba juum ma ni ma Moodu ba noppee nga kaay, Moodu ba noppee nga kaay ca gannaaw. Waaye fa su yéenu maa noppi, du ma noppi. Xam nga ba noppee la ba noppi la ko doo kaay. Dama ko xamoon, may rey temps bi, boo rey temps bi rek, boo rey temps bi rek mu génn ci. Boo rey temps bi rek, ma rey temps bi ba nga kii ba mu kii rek, ma romb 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 ko, romb romb ko muy cel. Xam na ma xam dama ko kii ba mu giif. Loolu moo tax soxna wax na dëgg, félicité na xale yi, parce que xale yi sax nee nañ dama ngi leen woon ku jël deux xaw ma lan te ci topp nangam ak nangam, waaye yooyu may romb yi jàll la rek. Mi ngi mel ne Barthélemy nii ñu ne maa bindoon ci loxo bi ci fii ba fi ñëwee, yooyu ma romb yi jàll la. Waaye nag ay signe la yu mat di téye, yu mat di téye. Ndax koo xam ne sa lépp ku tedd ki la, booy kafantu sax malaayika yi def. Ah, Bart maa ko gunge ba ci bunt bi, la ma bind ca loxo ba nag, man loolu sax du sama habitude. Loolu Alaaji Baara bu Sëñ Fallu radiyallahu anhu moo ko doon def. Xaw ma lu ma ca dugal, mënu ma laa waxee lu ma ca bind. En général daal jërëjëf Serigne Touba laay bind wala, waaye réew mi daal ñëpp ko bokk, na ñëpp ànd. Mais président Macky li ma ko wax mooy li nu ko jot a soutenir ba mu doonee premier ministre Abdoulaye Wade ba léegi, li nu ko jot a soutenir moom it na wëlbati ko soutenir nu ko ci coalition du siècle. Waaw, li tax ma bëgg loolu, bëgguma ñi ko fii remplacer li dal njabootu Abdoulaye Wade dalu njabootu tollootuñ ci boobu jamono. Ñun dañoo bëgg ñi ko fii remplacer doon ñoo xam ne dañuy baale, dañuy jëlale, dañuy fàtte. Loolu bokk na ci sunu liggéey. Dégg ngeen Mamour, sëñ am, dégg ngeen sëñ Moustapha, loolu bokk na ci sunu liggéey. Kenn warut a nekk ci réew mi Serigne Touba nekk fi daj li mu daj, jaar fi mu jaar, ñëw ñu baal na ñëpp. Ñu soxla soldat mu joxe, ñu jox la xaalis, ñu soxla xaalis tubaab yi mu joxe ba ëpp le président France. Yow nga nekk ci ronam ni da ngay fay, mbaa da ngay méchant, mbaa da ngay revanche. Waaw, Doudou Mohamed dafa am, gis ngeen, waaw, foo fekk tudd Doudou rek Mohamed la tudd. Man maay def bu ñëwee la Doudou rek ma indi Mohamed bi taf ci, noonu laay doxal. Gis ngeen réew mi dinañ dem ba su ma ko waxee ñu defe ne damay lépp, dinañ dem ba gaz lacrymogène duutu fi tàkk, dinañ dem ba kenn duutu taali pëna, dinañ dem ba kenn du lakk oto jàmbur. Loolu nag kenn képp ko man mooy borom Tuuba, abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Ah! Kooku rek ko man. Kooku lañu gasoon kàmb suul ko ca mu def fa juróom-ñaari fan. Génn ni allahu akbaru min haqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli taaba lillah. Kooku lañ defoon nañu defoon yonent Yàlla Ibrahima dugal ko ca sawara.
Ci mim réew ñu bàyyi fi joxañam di alterner ci joxe ne joxañi tubaab yi, communisme, socialisme, libéralisme, ñu ci alterner. Te leur chef suprême dañoo atte, dañuy Dieu n'existe pas. Ñu topp ci lan la ni ba kañ ci bindaloon ni xadd fakka kabala xadd barta faddala fa durru wala wana fu jeex. Képp ku defe ni damay wax bu jëlee xalaatu kenn ku dul ci man, xamoo li muy wax laa wax, li mu waxul waxuma ko. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, calculé wu ma. Oh, sëñ Fall, bismillah, jox ko rajo da nga résumé ko, da nga résumé ko na gaaw.
Cheikh Bamba moo la désigné, naa la liggéeyal ma signé, maa yore ndam te maa gañe, maa yor lu baax lu gën lu ne. Cheikh Bamba moo la désigné, naa la liggéeyal ma signé, maa yore ndam te maa gañe, maa yor lu baax lu gën lu ne. Moo tax nga feeñee fa Cees, naa leen danaa fi jëf lu yees bañ xam ni maa moom li fi Cees. Cheikh Bamba moo ko def mani ku ñëw ci man ma jox ko ko, ku ko gëmul ma xañ ko ko. Kun fa yakun jàng nga ko bi bam shashin la Bamba ni ci sant Bamba ngay fale soldat bu mag bi yow mi le di wër di ma te naa kile sant ko war na moom ku ne.
Tabarakallahu. Waaw, sama doomu nijaay la, Sëriñ Mbaye Ngom Rijaal moo ko tuddee. Sama maam dafa doonoon wëlëre Xaaji Muhammadul Fadil. Xam nga doomi Sëriñ Tuubaa sax doo ko wutal xarit wala yooyu, waaye dafa fonkoon bàyyi kii Sëriñ Mbaye Ngom Rijaal. Sëriñ Mbaye Ngom Rijaal mii moo bind ci man loolu. Fallu mii di doomam mu tudde ko Sëriñ Fallu, mokkal ko. Man nag ñaare wax ci man li muy moom a tax li ko sama nijaay bind, waaye ñaare booy wax ci man rek dama lay teel a baare, bëgg nga wax ci ki jara wax. Waaw, Cheikh, na nga jàpp ni Cheikh Cissé, jàppal ni yaay devenir le coordonnateur régional de la révolution pacifique. Loolu fi ñu toll nii, yow yaa professeur Sène Ciseaux ngeen war a doon wóor seen diggante wër am écart. Waxoon naa soxna ni ko fulla laa feese. Gis nga coalition du siècle, premier membre yi maa leen di tànn parce que ñooñu ay bambiste lañu. Parti de la vérité mooy seen parti. Waaw, parce que ñu ngi ci à partir de dëggal, jubal, leer, à partir de bonne intention, bonne parole et bonne action. Am na loo xamante ni bii wax dëgg Yàlla, d'accord, c'est spirituel. Parti de la vérité bu sosoo ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtada radiyallahu anhuma, kii neexal ma ci oto, kii reyal ma 21 xar, jox ma ci juróom benn ñaan yu bokkul. Xam ngeen ne waxtoon ma ngi waaj a jot. Gëm nag ak weddee fi nekk, gaa ñi dañoo for rek ay ca ba xam nit ñi ay xar lañu wala ay bëy. Ñi ngi wër nit ñi wax, wër leen nit ñi wax, ngeen mën a distinguer ñi nar a dem àjjana, ñi nar a dem sawar. Képp ku fi topp waxi koo xam ni du ni Yàlla nee na, du ni yonent bi nee na, du ni Sëriñ Tuubaa nee na, yéene ànd dem safaan ba. Kooku moom d'accord, Allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Xanaa xam na loolu. Waaye man Modou maa wax ni ku fi topp waxi koo xam ne du la ni Yàlla moo ni, du la ni yonent bi moo ni, du la ni Sëriñ Tuubaa moo ni. Su ma tuddee ñooñu nag, man fu ma nee Sëriñ Tuubaa rek ñëpp ngi ci biir. Alaaji Maalik ngi ci biir, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Maa ngi doon nettali Imam Seck keroog, Di ko fàttali waxi Serigne Abdoulaye ci diggante murid beeg xaadir beeg tijaan bi, ñetti doomi ndey yoo xam ni kii dafa xees, kii ñuul, kii xeereer. Ba ne Serigne Touba rek umma islam yépp seulement daa bokkul ci rang, ndax jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xutta lanaa mox jëla jaysin moo amal mais bokkul fii, bokkul fee, il est distingué. Noonu la demee. Bu ko defee, bu ñu ko tudd ngay buuxi leex, c'est parce que da ngaa bokk feneen. Déedéet, bu ci buuxantee leex. Équipe sax, équipe de football sax day am capitaine. Jarul guuxi leex, jarul fuñ fuñ. 84 la ñu war ca bureau, ñoo lay ñett, mu des 81. Mu nekk gis nga numéro 4 boobu, numéro 4 boobu jógewul ci tubaab yi. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. 4 bi jógewul ci tubaab yi. Borom irham jami al wara yahdi ma rada. Il est le sauveur de l'humanité. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours. Et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun. Faman arada al khayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Waaw, kii ku ko am? Imam wax na léegi, tudd Xumayni. Man maa tombé ci benn vidéo boo xam ne mu jël pistolet teg ci bopp ni ñu tëf mu daal. Ne asamaan sore suuf, noonu la sore ku tedd. Bu dellee la mënta ñàkk indil, indi ma, te boo ma indee itam, boo ma indee itam, bu dee ca malaaka yi maa ne ca kaw. Boo ko tegee, boo bëggee gam-gamle, indil Ahmad ibn Ousmane, le poète du serviteur du messager de Dieu. Bismillah. Bismillah. Waaw. Léegi laa lay tudd, xam naa ne yaa ngi ci yoon bi. Waaw, naam, naam, waaw, waaw. Bismillah, fadal. Waaw, xam nga jataay boo gis rek, moom mooy Seydina Aliou ci man, ki nga xam ne sama diggante moom. Seydina Aliou radiyallahu anhu, fii doon gi mu doon këram tax na du romb jàll mbaa muy rombaat di jàll. Yoonam ci gis ma ak bañ maa gis. Damay ubbi rek ñu ne ma Seydina Aliou taxawoon na fi nangam ak nangam. Ki mooy Seydina Omar. Mënoo tudd Seydina Omar, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di sa baay ba noppi nga doonum yàmbar mbaa yaafuus. Xam nga loolu kenn du ko xalaat. Kon jàmbaar lay doon ñaari yoon. Moo tax ma wax Abdou Khoudoss sama doom ni ko ajjuma ja bu ko rateeti, moom laa ko sant, parce que maa bëgg mu jële fa expérience, bu ñëwee bokk koog ñéppam, parce que ajjuma bu nekk dama fa war a teew rue 10. Waaw, moo tax ma dikkoon ni ko ajjuma bii di ñëw, incha Allah dinaa ñëw. Waaye su ma ñëwee ba dem itam, dutuma nangoo wuute te bàyyee doom. Moo tax bu ma ñëwul it sama doom dina ñëw. Loolu laa ko wax Seydina Omar. Léegi nag wilaayaat ñépp, sëñ Mamour, on en reparlera, ndax sëñ bi waxtaan na expérience am, du ñu ko bàyyi noonu, surtout sur le plan politique. Waaw, di caagi na ko sant Mbàkke mbaa Buusoo rek Dañuy def rek, da ngaa war a yem ci der bi rek ak kurus gi rek. Bismillah. Waaw, waaye toog na ba ay mbokk ma nekk foofu, bàyyi ko foofu, ay mbokk ma nekk fee. Sama doom la joo xam ne yow Mamor, c'est bien, waaye moo gaa ñi dañoo xamante ay kii lañu, ay kii lañu. Donc bu ko defee ma ñëwaat ci Seydina Omar. Waaw, coalition du siècle daf ci liggéey. Li tax mu gën a nekk sama xarit, simplicité bi. Ah, Seydina Ali noonu la simple woon, la simple woon. Tuddal naa leen ci léegi Serigne Moustapha, madame Tandian. Waaye xam nga moom mii bu fi teewee, Daaru Xudoos gépp a ngi fi.